Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal ak waa diaspora bi. Da nga bëggoon ay terrain yu wóor ànd ak yombal? Kon teewlul Getz Imo groupe agence immobilier Thiès Sénégal ñoo leen di présenté nouveau lotissement pour coopératif, lotissement route de Mbour station, derrière autoroute Ila Touba, nekk ci zone bu accessible lool. Nga mën a am accès vers Dakar, aéroport, Thiès, Touba, Mbour. Surface bi toll ci 225 mètres carrés par terrain. Paiement bi di doon 50% avec protocole d'accord, deuxième tranche bi di nekk par moratoire. Chaque membre bu bokk ci coopérative bi da ngay joxe sa photocopie carte d'identité, ñu defaral la attestation individuelle, mutuel la ko sa tur, papier impôt et domaine. Après ñu utal la accès de plan avec NICAD. Di nga mën a topp sa procédure bail ak titre foncier, muy lu wóor di lu ànd ak yombal. Kon gaaw leen gaaw. Pour contacter nu wala nga soxla ay leeral yu gën a yaatu, di nga mën a jokkoo ak Mouhamadou Mansour Seck di président coopérative Getz Imo Thiès Sénégal ci numéro +39 327 834 67 05. Kon gaaw leen gaaw, yéex ñàkk. Noo ngi leen di présenter Vision Métallique et Aluminium, di ab entreprise de fabrication buy yëngu ci lépp luy liggéey ci ñetti matières yi di fer, aluminium ak inox. Maanaam ci misaal, lépp lu jëm ci porte, grille, porte en rideau pour garage, fenêtre, rampe protection escalier, moo xam ci matière fer, aluminium wala inox. Di ko liggéey liggéey bu taaru te jaar yoon. Ñu ngi nekkee ca Kounoune. Mën ngeen ñu jokk ci 78 229 02 00 wala 76 398 96 52.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala nabihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, ñu ngi sant suñu boroom mi nga xam ni mooy ki tabe te ay mayam du jeex, suñu boroom mi tedd, moom mi yelloo ñu sant, suñu boroom mi nga xam ne mooy ki ñewent, jël ay xéewalam, yërmandeem, mbaaxam, ngëneelam di ko sotti ci ay jaamam te laaju leen ci dara, moom boroom bi subhanahu wa taala. Te la muy sotti nattu ko, mesuré wu ko ba pare, da koy def te anam gëm gën a rafete. Suñu borom mi nga xam ni mooy kiy teggi ay tiis, waaye suñu borom mi nga xam ne mooy kiy xëcc ay xéewal, suñu borom mi bëri yërmande. Ñu ngi seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom, amul ku ñu koy bokkaaleel, mooy borom may yu màgg yi. Di seede ne yonent Yàlla Muhammad jaamam la, ndawam la, moom mooy yonent bi gën a tedd ci yonent yi. Yàlla na borom bi dolli ci moom jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ku topp, képp ku topp njàngaleem, moom ak ay saxaabaam ba keroog bés penc. Mbokk yi, ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla, te mooy jëfe ay digleem, bàyyi ay tereem. Ñu xam ne seytaane dafa xër lool ci sànq doomu aadama, xër gu jéggi dayo. Day xëy di ci xëy, di ci gont, di ci fanaan, di ci yendu, moom seytaane. Te loolu li muy fanaan, di gont, di yendu, di xëy yëpp mooy lu sànq ak lu alak ak lu toroxal ak lu réeral li nga xam ne mooy doomu aadama, ak lu ko dugal ci li nga xam ne mooy alkaande. Ci lay xëy suba ngoon, guddeeg bëccëg, toog ci aw yoon woo xam ni jubluwaayam mooy doomu aadama bu nekk ci njub mu dévier la, yàq sa xel, sikki sàkka loola, dute loola, taaral la li nga xam ne mooy neen ba nga jàpp ne mooy dëgg. Alimaamul Xaakim dafa solo ci mustadrakam, jëlee ci yonent bi alayhi salatu salaam, mu jëlee ci Abi Musa al Ashari, Abi Musa jëlee ci yonent bi, mu nekk xadis bu wér, Ibnu Xibaan génnee ko. Mu ne yonent bi alayhi salatu salaam nee na Iblis saa bu xëyee dafay lal gongam, daal di toog, woo njabootam yi, ku nekk mu sant la mission. Nee na bu ñu xëyee dem, mu ne ku réussir sa mission, boo ñëwee dinaa la solal mbaxnam buur, dinaa la solal mbaxnam buur, dinaa la décorer. Nee na bu ñu xëyee, njabootu Iblis tasaaroo ci kaw suuf si. Bu ñu demee, kii dikk ne ko: man de damaa topp diw, diw sàngam laa topp, di ko topp, di ko topp ba merloo ñaari waajuram. Mu ne ko def nga lu baax, waaye mën naa demaat ni mu ko merloowee, mën naa dem kontaan loo, daal di leen di kontaan loowaat, daal di tuub, loolu dara. Nee na bu toog, keneen ñëw ne ko diw sàngam dama kaa topp di ko merloo, di ko merloo ba mu fas jabar ci. Mu ne ko def nga lu baax de, waaye mën na kaa takkaat wala mu takki keneen. Nee na keneen daal di ñëw ne ko man de diw sàngam laa topp di yàq xel mi, di yàq xel mi ba naan loo ko sàngara, bal ba njaaloloo ko sax. Mu ne def nga lu baax, waaye mën naa tuub ci sàngara si, mën naa tuub si njaalo si, su ko defee borom bi daal di koy jéggal, waaye def nga lu baax. Nee na keneen ki daal di ñëw ne ko man de diw sàngam laa topp di yàq xel mi, di yàq xel mi, di yàq xel mi ba mu rey bakkan. Mu ne ko yow yaay waa ji, kaay, daal di koy décorer, ne ko yow moom rey nga bakkan, yow kooku dem na, faat nga ko, jóge na fi, yow yaay waa ji, yow laay décorer, daal di koy décorer. Mbokk yi, loolu mooy xëyum seytaane, ci loolu lay xëy. Mbokk yi, bu ñu seetloo bakkan ci lislaam dafa foor. Moo tax Iblis boo reyee bakkan day kontaan. Yow lay ki rey bakkan ci njabootam, kooku lay décorer ci bés bu nekk, bés bu nekk kooku lay décorer. Mbokk yi, seetlu nañ jamono yi ñuy dund phénomène u xaru, phénomène u xaru, phénomène u suicide. Jékki-jékki nit koo xam ne nee na dund gi da kaa soof, dara neexatu ko fi, lekk neexatu ko, Naan neexatu ko, tëdd ci matelas bu nooy neexatu ko, dox ci mbedd mi neexatu ko, dund ak doomu aadama yi neexatu ko, ba moom moo décidé moom ne day jeexal dundam. Bëggatul dund, bëggatul exister ci kaw suuf, dafay jeexal dundam, day faat bakkanam. Mbokk yi, loolu bu ñu demee ba àgg foofu lu yéeme la. Bu njëkk nag lañ doon gis moo dañ ko daan dégg ci réewu tubaab yi, ñu ne ah, réewu tubaab yi de xaru bëri na fa. Ñu ne yéemewul, parce que ñoom dañoo nekk ñoo xam ne adduna lañ gëm, adduna lañ gëm, gëmuñu àllaaxira, wekkuñu ci seen yaakaar, seen lépp ci adduna lañ ko gëm. Ñoom boo pertee adduna day mel ni seen lépp yàqu na. Kon ñoom adduna lañ gëm, kon loolu nekkul lu yéeme. Beneen bi, tënku wuñ ci li nga xam ne mooy ngëm Yàlla gu wér, dañoo dëddu njubu Yàlla, njubu alquran, njubu lislaam, njubu yonent bi alayhi salatu salaam. Kon loolu du kéemaane. Te Yàlla ku dëddu ak li nga xam ne mooy ak njubam moom borom bi subhanahu wa taala, sa dund dafay ñagas, sa dund dafay nekk dund goo xam ne gu métti la. Kon ñoom dund gu métti googu yéemewul, parce que borom bi moo waxoon ni man arada an dhikri fa inna lahu maishatan danka. Képp ku dëdd li nga xam ne mooy sama njub, da ngay nekk ci li nga xam ne mooy dund goo xam ne gu ñagas la. Waaye li yéeme mooy ñu ñëw ci li nga xam ne mooy la société musulmane, société jullit ñi nga xam ni boo xëyee ay jullit ngay dajeel, boo gontee ay jullit ngay dajeel. Li ëpp ci ñi ngay fanaanal ay jullit lañ, lu ëpp ci ñi nga dëkkal ay jullit lañ, lu ëpp ci ñi ngay nekkal ña fa nekk ay jullit lañ. Société bu demee noonu ñu gis fa xaru nekk fa phénomène léegi ba doon loo xam ne lu yéeme la. Mbokk yi, loola su amee nag, loolu mooy indi jaaxle gi, mooy naka la nit ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm alaxira, gëm bés penc, gëm li nga xam ni mooy malaayika yi, gëm ndogal li ci neex ak li ci naqari, gëm ne moom am na lu Yàlla war a dogal ci moom lu métti, ba loolu jaral ko mu ne moom day faat bakkanam. Ñu ne déet, mu jaral ko mu ne day faat sax bakkanu ñeneen. Loola mooy doon li yéeme. Su ko defee nga gis kii moom lii tax mu nekk loo xam ni dafay xaru, wala ni muy xaroo mooy day xoj boppam. Kii dafay pendre boppam, yeew ba buum wala wëñ ci baatam ba faatu. Kii naan poson, kii dagg li nga xam ne moom mooy ay sidiitu baatam wala ay sidiitu dëndëm. Kii nekk koo xam ne dafay jël pistolet dóor ko boppam daal di faatu. Kii jóge ci kaw montagne wala kaw étage daanu. Kii tëdd ci foo xam ne otoraay moo fay jaay jaar pour mu faat ko. Kii tëdd ci tali pour otoraay ko. Kii nekk ci biir oto, oto biy daw mu jéem a daanu pour daal di faatu. Façon yooyu yëpp tey mi ngi am, ñu koy gis. Lan moo tax boo leen laajoon kii li tax muy xaru, mooy nee na moom daa jàng am diplôme yi mu war a am, mënta am liggéey. Société bi daal di koy soof, dund gi soof ko, mu jàpp dafa war a faatu, dafa war a faat bakkanam. Kii dafa échec ci wàllu njàngam, jéem naa def ab concours ay yoon, jéem naa wut ay ab diplôme ay yoon, mënul réussir, moromam yi di ko am, loolu def ko gàcce. Échec boobu la mënta supporter ci dundam, mooy dafay faat bakkanam. Kii dafa am soxna su mu bëggoon a takk, ñu xañ ko ko, mu dem faat bakkanam. Loolu jaral ko moom mu faat li nga xam ne mooy bakkanam. Kii ay problème famille la am, dafa nekk ci biir famille bi, ñu koy indil ay problème, di ko buntu xataal, wala ñu jàppee ko ku doyadi, wala ñu jàppee ko ku ñàkk jom ci biir famille bi, wala ku ñu jàppee ko koo xam ni moom mooy gàcce famille bi. Léegi moom mu ne kon jeexal gàcce gi day tax moom day dem faat bakkanam, wala mu faat sax yeneen bakkan. Mbokk yi, loolu nag nekk loo xam ne lu yéeme la. Bu fekkoon ne xaru gi dara baaxu ci, dafa yem ci nit ki, lu bon la. Waaye day gën a bon mooy nit ki day jéggi boppam. Léegoo-léeg day faat papaam, léegoo-léeg mu faat soxnaam, léegoo-léeg mu faat frère am, léegoo-léeg mu faat sëram, léegoo-léeg mu faat dëkkandoom, léegoo-léeg mu faat xaritam, léegoo-léeg ay doomam lay faat ba pare door a faat. Mu nekk musibatun ala musiba. Mbokk yi, ki nga xam ne day xaru, xel mi day gàtt lool, parce que day jàpp ni man souffrance bi may dund nii ci kaw suuf, su ma xaroo jeex na, léegi amatuma souffrance. Wallahi jeexut. Kooku déggin bu gàtt la. Mooy da ngay noppal sa bopp ci loo xam ni lu momentané woon la, waaye nga dugg ci mbugal moo xam ne mu sax dàkk la nag, muy mbugalum àllaaxira. Waaw, su boobaa foofu mënoo faa xaru, te moo gën a métti, te soo muñoon mu dem. Suñu borom dafa wax ni wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Ngallawaay bu leen rey seen bakkan, Yàlla ku leen yërëm la, Yàlla dafa am ci yéen yërmande lool. Mu ne ku def loola, rey bakkanam, teg ko ci ak noono ak tooñ ak bàkkaar, fa sawfa nuslihi naara, kooku daañ ko tabbal safara. Wa kana dalika ala Allahi yasira, loolu lu yomb la ci Yàlla. Borom bi mu ni su ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi yi ngeen di tere, bàkkaar yooyu dañ koy jël ginnaaw bi ngeen ko defee ba pare tuub ko, ñu soppi ko mu nekkaat li nga xam ne mooy ay tuyaaba. Su ko defee ñu dugal leen ci àjjana. Suñu borom bu bëri yërmande, mbokk yi, bu bëri yërmande la moom borom bi subhanahu wa taala. Léegi pour nit ki mën a dem ba jàpp ni moom dund gi muy dund ci kaw suuf, yërmande Yàlla ak xéewalu Yàlla yi ak wërsëgu Yàlla ak mbaaxu Yàlla mënatu cee bokk, day dem ba découragé ci yërmande Yàlla, tayyi ci mbaaxu Yàlla, bokk ni Yàlla da ko yaakaar ni suñu borom da koo beddi, te Yàlla du beddi waate. Mbokk yi, Ab julit bu fekkee dund dafa xat ci moom, aduna xat ci moom, jafe-jafe yi bëri, boppam ubu, xel mi tëje, ay xalaatam jeex, nga delluwaat ci borom bi subhanahu wa taala, xam ne Yàlla mooy teggi tiis, Yàlla mooy teggi naqar. Suñu borom mooy ubbi ay bunt, suñu borom mooy joxe xéewal yi. Yàlla mooy ki nga xam ni ci kaw suuf ku nekk ci façon doomu aadama bu nekk jaar na fi ay jafe-jafeem, suñu borom daal di ko koy teggil. Nit ku nekk jaar na fi ak ay tiis, Yàlla daal di ko koy teggil. Na fàttaliku loolu, xam ne suñu borom mooy borom kàttan gi sax dàkk te kàttanam du jeex. Mu dellu ci borom bi. Yàlla nee na fa innahu laa yayasu min rawxillahi illa alqawmu alkafirun. Du découragé ci li nga xam ne mooy mbaaxu Yàlla, yërmande Yàlla, lu dul koo xam ne ku weddi Yàlla la. Borom bi dellu waxaat ni wa man yaqnut min rahmati rabbih illa dalluun. Waaw, ndax am na kuy découragé, kuy tàyyi ci yërmande Yàlla lu dul ko nar a sànku? Yàlla yërmandeem ñépp a ci xej, du jeex. Kon doomu aadama bi waru ci découragé. Mbokk yi, jëf ju ñaaw jooju di xaru, wallahi amul benn difficulté bu nit kiy dund ba tax mu mën a nekk excuse wala mu mën ko justifier ci ne lii moo tax ma daal di xaru. Xaru du ñu justifier ci l'islam. Mënoo indi expert bu mën a taxaw ba justifier ko. Looy dund am na ku koy dund te mi ngi ne cel. Jafe-jafe boo nekk am na ku la ëppale fuuf te mi ngi ne cel, xaruwul. Kon du justification, xaru du lu ñuy justifier. Wax dëgg Yàlla mënoo wutal nit ki lay boole ko nag ki nga xam ne ku gëm Yàlla la, li ko borom bi tegal ci taabal ji, wa man yafal dalika udwanan wa zulma fa sawfa nuslihi naara. Ku ko def teg ko ci bàkkaar ak li nga xam ne mooy ak tooñ sa bopp, tooñ Yàlla nag, suñu borom da lay lakk safara. Kon loolu nit ki mënu ko justifier. Loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam moytulooñu li nga xam ne mooy xaru. Alayhi salaatu wasalaam ci xadis Buxaari ak Muslim génne, mu doon xadis biir, mu ne man qatala nafsahu bi xadidatin fa xadidatuhu fi yadihi yatawajja'u biha fi batnihi fi naari jahannama xaalidan fiha abada. Ku rey sa bopp ci ab weñ, ni nga jëmee sa bopp bi ci weñ gi, noonu ngay nekkee ci biir safara di ci jam sa bopp ci sa biir, sax ci dàkk du deñ. Noonu ngay continuer di mbugal sa bopp yow ba abadan, ba faw. Mbokk yi, xanaa loolu métti na. Mu ne ku naan poson, wa man shariba summan, ku naan poson pour xaru, fa qatala nafsahu, ba rey ci boppam, nee na fa huwa yataxassaahu fi naari jahannam xaalidan muxalladan fiha abada. Day continuer di ko naan, di ko naan, noonu lay continuer di ko naan, du bàyyi. Di ñu koy jox kaas bi mu koy naan, sax ci biir safara noona di naan poson. Kaas bu jeex ñu joxaat ko beneen. Mbugal mi ak douleur yi ak métit yi di continuer sax dàkk ba faw, du deñ. Xanaa loolu métti na. Mu ni képp koo xam ni dafa yéeg ci xeer daaneel boppam, wa man taradda min jabalin fa qatala nafsahu, ku yéeg ci xeer daaneel sa bopp, nee na fa huwa yataradda fi naari jahannama xaalidan muxaldan fiha abada. Day continuer bu dekkee yow amal xiyaam, suñ borom li mu koy mbugalee fayoo ko xaru googu mooy day yéeg ci xeer bi di daanu, bu daanuwaatee ñu yéegalaat ko mu daanu, mu yéegalaat ko mu daanu, mbugal moomu ci lay nekk sax ci biir jahannama ba faw. Mbokk yi, xanaa loolu metti na. Kon ki jàppoon ne moom bu xaroo mbir mi jeex na, jeexul de, jeexul. Sahl ibn Saad as-Sa'idi mu ni yonent bi alayhi salaatu salaam ci benn xare dañoo dajeeg li nga xam ni moom mooy bokkaalekat yi. Xare boobu ci ulamaul hadis ñi koy sarxa am nañu ne mooy xazwatu Xunayn. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam xare bi métti, yonent bi alayhi salaam daal di replier wu dellu ci li nga xam ne mooy case bi nga xam ne ci la wàccoon. Saxaaba yi fekk ko fa, ñoom ñëpp ñu xaw a jaaxle, mais ñu gis benn waay bu jàmbaare ci ñoom. Ñoom bi ñu replier, waaye yi nekk ci biir xare bi yor jaaseem ak flèche di dóor gauche, di rey droite, di dóor fet, nit ñi daanu. Nee na saxaaba yi yéemu ci moom ne waa ji gisuñu ku ko gën a dëgër fit ci ñun. Yonent bi alayhi salaatu salaam ne leen waa ji waa safara la. Saxaaba yi xoolante yéemu. Sax la nee na saxaaba yi bi ñu yéemu, ma ne leen bàyyi leen ma topp ko ba xam lu tax yonent bi wax loolu. Nee na ma topp ci ginnaawam, nee na ma topp ci ginnaawam, muy dugg ci mbooloo mi, bu gaawantee ma gaaw, bu yéexee ma yéex, bu taxawee ma taxaw. Nee na ma dem ba ci benn ginnaaw benn montagne, mu jàdd fa xeex, ñu dóor ko ay jaasi gaañ ko. Nee na douleur yi métti, mënu koo muñ. Nee na mu jël li nga xam ne mooy xeej bi, daal di koy taxawal benn xeejam, sëgg ci jam boppam ci biir, daal di faatu. Nee na ma waaxu tourné ñëw ci yonent bi alayhi salaam ne ko jiiñ naa ci Yàlla, maa ngi seet ci Yàlla ne annaka Rasulullah, yow yaay yonent Yàlla bi. Yonent bi ne ko waa Saadu, lu xew? Mu ne ko waa ji nekkoon jàmbaar ci biir xare bi di dóor di rey, ñu ne waa ji ak a jàmbaare, nga ne ñu waa safara la, dama kaa toppoon pour xam luy xew. Ci ginnaaw montagne bi ci lañ ko jam ay jaasi, mu daanu, douleur yi métti, mu génnee xeejam teg ko samp, tëdd ci kaw xeej bi ak biiram, mu faat ko, mu daal di dee. Yonent bi alayhi salaam ne leen wallahi xamu leen ni nit dana jëf ay jëf ci kaw yu feeñ, mu mel ni nitu aajana la Jeexintalu dundam mu jëf loo xam ni mooy jëf ju ko tàbbal safara, parce que waa safara la woon. Yàlla xamoon na loolu. Nit dana jëf jëfu waa safara ci bitti ba nit ñi yaakaar ne waa safara la, fekk moom nitu aajana la. Ci jeexintalu dundam mu jëf jëf joo xam ne moo koy tàbbal aajana, parce que moom nitu waa aajana la woon, aajana la waroon a def. Mbokk yi, loolu liñ ciy jàngat mooy xaru bu fekkee kii jamono toog yonent bi alayhi salaatu salaam doonoon ab saxaaba def ko, yonent bi wax ci moom lii, mu mujj fii li nekk àtteem mooy doomu aadama bi da koy moytu. Mbokk yi, kon xaru réglé wul ay problème, jeexalu ko, waaye jàngoro la sax nag boo xam ni lam lay jural ëllëg mooy mbugal mu sax dàkk te métti, te xaru amaatu fa. Xaru benn yoon la, ñaari xaru amut. Boo xaroo ba dee jeex ba benn yoon la. Kon nañ rafetal njort jëme ci suñu borom subhanahu wa taala, wàkkirlu ci moom, wéer ko suñuy mbir, di ko diis suñuy mbir. Borom xam-xam nag nee nañ foo fekk kuy am yenn jafe-jafe yi mu tëju mu jaaxle, mooy dafa nekkul koo xam ne bëri na lu muy jokkoo ak boromam ci ay ñaan. Jaam bi da ngaa war su neexee ngay ñaan Yàlla, su naqaree ngay ñaan Yàlla. Mais dafa am ci nit ñi ñoo xam ne tant que mbir maa ngi neex du ñaan Yàlla, moment boobu duñ ñaan. Mais bu jafe-jafe yi ñëwee nag ci la ñuy door a ñaan Yàlla. Te jaam bi dafa war a taqoo di ñaan. Boo nekkee ci ay xat-xat ñaanal Yàlla, boo nekkee ci ay yomb-yomb ak ay yaatu-yaatu ñaanal Yàlla. Waaye yow bala ngaa ñaan Yàlla rek da ngaa jaaxle. Loolu du jëfin woo xam ne bu baax la. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala jokkoog moom ci wàllu jaamu Yàlla day apaiser, tranquilliser jaam bi ci problème yu bëri. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam léegoo leeg jafe-jafe yu bëri woon mu xaw a jaaxle, sahaaba yi ne ci ay problème, mu bëgg ko fàtte, day ñëw ne Bilal arihna biha, Bilal fàtteloo ñu jafe-jafe yi ci julli. Su ko jafee Bilal daa di noddu. Yonent bi alayhi salaatu salaam moment boobu Bilal di noddu ba pare mu nekk ci jàkka ji concentré wu ba julli ba pare di tudd Yàlla. Loolu da koy fàtteloo li nga xam ni mooy alhumum wal xumum, mooy jafe-jafe yi ak tiis yi ak naqar. Loolu moo tax borom bi wax ni képp koo xam ne dëddu na ma, dëddu sama njub, dafay am dund gu ñagas fii ci àdduna. Yowmal qiyaam ñu dekkal ko mu doon ko gumba, mu naan waaw borom bi ndax nga dekkal ma ma doon ko gumba te dama doon gis fële ci àdduna. Suñu borom ne ko samay aaya, sama njàngale, samay fàttali, samay waaraate dalaa dikkaloon nga sàgganee ko fàtte ko. Naka noonee tey noonu lañ lay sàgganee, noonu lañ lay fàttee. Nii ñun Yàlla la ñuy fayee képp koo xam ni dafa ëppal ci li nga xam ne mooy liñ ko sant te gëmul suñuy aaya ba pare won ko ginnaaw. Mbugalum àllaaxira nag moo gën a métti te day des ba faw. Mbokk yi, bokk na li ci tax li nga xam ne mooy phénomène xaru di bëri ak di yokku mooy ngëm Yàlla gu faible ak gaaw a découragé, ñaaw njort ci Yàlla, waaye ñàkk a jokkoo borom bi subhanahu wa taala ci ñàkk a bëril ay jaamu Yàlla comme ni ko borom bi santaane, waaye nuur tamit ci ay bànneexu aduna ak ay bànneexu bakkan ba boo ci amee jafe-jafe jeexal sa dund. Mbokk yi, bokk na ci li tax li nga xam ne mooy wàllu xaru tasaaroo suñu société mooy ouverture bi nga xam ne am na lool suñu wàllu média, nga xam ni ñoom lu ñëw lu tasaare, lu ñëw lu wax, duñu segg, dañuy wax jàllale lu baax di jàllale lu bon, déchet dañ koy jàllale, maanaam amatul segg, lépp la ñuy jàllale. Léegi am na loo xam ne bu jàllee ci biir média ñu koy waxtaane, def ko ay émission, mu occuper la place publique, suba ak ngoon ay nit di ci wax, bu yàggee ay doomu aadama loola mën na leen convaincre, mën na leen doy, fekk loola dëppoowut ak suñu culture, dëppoowut ak suñu aada, dëppoowut ak li nga xam ne mooy suñu société, waaye dëppoowut ak suñu diine. Mu mën a yàq yàq bu bëri loo xam ne lépp dañ koy jëlee ci beneen société wala émission yi ñuy copier ci yeneen société, mu dëppoo ak réalité société yooyu te dëppoowut ak suñu réalité, ñu def ko suñuy antenne di ko jàll ci suñuy chaîne. Su ko defee mu doon mu jur ay conséquences yoo xam ne yu négatif lay doon. Loolu yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni di ngeen topp yoonu gaa yi leen jiitu woon, pas par pas, tànk ak tànk, loxo ak loxo, ba ñu duggee ci paxu mbët ngeen dugg ci paxu mbët. Saxaaba yi ne ko ñooñu ñan la? Xanaa juif yi chrétiens yi la? Mu ne waaw, su dul ñoom ñan la? Mbokk yi, waajur yi, yarkat yi, responsable yi, nañ yaraat njaboot gi ci njàngaleem lislaam mu wér. Wallahi mboolem jafe-jafe yi ñuy dund ci suñu société li ñu ko indil mooy sori njàngaleem lislaam, di tànn ci njàngaleem lislaam li ñu arrangé ñu tànn ko, li ñu dérangé ñu teg ko à côté. Te lislaam nag lépp ngay jël, amul jël li la arrangé teg li la dérangé. Te suñu société noonu la bindoo. Tant que ñu ngi ci loolu nag, li ñuy am mooy ay xel yu nëx, xel yu yàqu, ay idéologie yoo xam ne day ñëw occuper suñu société, occuper li nga xam ne mooy xelu ndaw ñi, xelu mag ñi, xelu góor ñi, xelu jigéen ñi, daal di leen ko daal di koy nëxal, sori leen seen diine. Ba bu ñu amee problème, au lieu que ñu xool solution bi ci seen diine wax, waaye dañuy xool solution bi nga xam ne liñ gëm ci seen xel wala idéologie wala nekk actualité lam leen jox solution, loolu la ñu jël solution, te loolu mën naa bañ a nekk solution. Kon suñu société li mu aajowoo mooy protéger suñu li nga xam ne mooy xelu nit ñi, mag ñi, ndaw ñi, góor ñi, jigéen ñi, ci li nga xam ne mooy Feebar ak li nga xam ne mooy xalaat yi nga xam ne dafay jóge ci bitti te dëppoowut ak suñu diine, waaye dëppoowut ak li nga xam ne mooy suñu réalité. Bokk na ci mbokk yi lii waral nit di gaaw a xaru mooy mer gu métti. Fam nit koo xam ne su meree yenn mer yi day ñàkk sago, doo ko wax mu dégg, doo ko digal mu def, doo ko tere mu bàyyi, doo ko conseiller mu dégg, kenn mënul wax ak moom bu xasee ba mer. Léegi nit ku mel noonu nag day yomb mu mën a faat bakkanam, day yomb mën a xaru, parce que day àgg foo xam ni moom dépassé na li nga xam ne mooy limite yi, dépassé na borne yi, parce que moom bu meree kenn mënta wax ak moom. Du ku ñuy orienté, du ku ñuy laaye biir, du ku ñuy digal, du ku ñuy tere. Moom li ñëw ci xelam lay def. Nit ku mel noonu dafa war a éviter di mer. Waaye façon jikko boobu mu bàyyi ko mooy soo meroo ngay déglu nit ñi, ku la conseil nga jël, ku la digal lu baax nga def, ku la tere lu bon nga bàyyi, ku la laayee biir nga nangu. Waaye su fekkee doo ko def, seytaan da lay taarala li nga nekk, wala li nga nekk dëgg la, te seytaan moom li mu lay taarala lépp daf lay nekk loo xam da lay tàbbal ci rëccu. Boo defee jëf ja, seytaane set ci yow, waaye set ci li nga xam ne moom mooy sa jëf. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam tere sax ab julit mu yor paaka wala jaasi wala fetel wala loo xam ne ngànnaay la, arme la, nga koy pointé di ko joxoñ sa moroomu julit, même bu fekkee da ngay kaf, nee na bu ko def, parce que dafa mën a jur loo xam ne lu bon la. Moo tax mu ni kenn ci yéen bu mu jël ngànnaay di ko joxoñ mbokku julitam, mu ne bu leen ko fooyee, parce que xamu leen seytaane lu muy tàbbal sa xel ba nga def loo xam ni da nga ci jógee li nga xam ne mooy ak rëccu. Te soo reyee nit ko, loolu mën naa doon buntu sa buntu pour nga dugg safara. Ci beneen riwaaye mu ni bu kenn ci yéen joxoñ mbokku jullitam ci ak ngànnaay, su ko defee donte day caaxaan, mu ne donte day kaf, mu ne malaayika yi ñu ngi koy rëbb, donte ki mu koy def baayam la wala doomu baayam la wala doomu ndeyam la wala frère am la. Mbokk yi, nit su meree du mën a contrôler boppam. Loolu moo tax seytaan dafay profité ci moment mer yooyu wax loo ko loo xam ne su paree day rëccu, wala def loo ko loo xam ne su paree da koy rëccu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ni kuy dëgër dëgg, ki dëgër dëgg nekkul ki nga xam ne mooy kii métti wala kii mer ba pare di jëfe meram, déedéet, waaye mooy ki nga xam ne su meree day maîtriser boppam, kooku dëgg mooy góor. Mbokk yi, ñu xam ne dund gi dafay jeex, aduna dafay naxaate te guddul tànk niñ ko yaakaar, dafa gàtt tànk lool, waaye àllaaxira mooy li gudd tànk. Luñ fi jëf ci jëf su baaxee suñu borom dañ koy fay, su bonee suñu borom dañ koy fay. Te kenn ku nekk li nga def sa bopp nga ko defal, defaloo ko ma Samba, defaloo ko ma Demba, da nga taxaw ci kanam borom bi mu àtte la. Kon bu ñu aduna nax, lu ma tax suñu borom mu ne yéen doomu aadama yi, li leen Yàlla dig de mooy dëgg, ngalawaay bu leen aduna nax ba ngeen naagu, ba ngeen naagu ci seen diggante ak seen borom ak naagu. Seytaane seen noonu la, jàppee leen ko noonu, day woo kuréelam pour tàbbal leen safara ñu daal di koy wettali. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñoo ko topp nag ñoom ñooy ñi weddi Yàlla. Ñi weddi Yàlla nekk na leen mbugal mu métti ci li nga xam ne mooy àllaaxira fii bu ñëwee ba dajeeg man, ak dund gu métti ci àdduna. Yàlla mu ne ñi nga xam ne ñooy ñi gëm Yàlla ba pare jëf-jëf yu baax yi, suñu borom da leen di jéggal seen i bàkkaar ak seen i rëcc-rëcc bu ñëwee dajeeg moom fii ci àllaaxira, mu fay leen li nga xam ne mooy ajrul kabir, fay goo xam ne gu màgg la, goo xam ne munoo natt fu muy tàmbalee, munoo natt fu muy jeexee. Allahuma aslana diinana alladi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha maashuna, wa aslih lana axiratana allati ilayha maaduna, waj'al alxayata ziyadatan lana fi kulli xayr, waj'al almawta raxatan lana min kulli shar, ya zal jalali wal ikram. Allahuma ahsin aqibatana fi lumuri kulliha, wa ajirna min xizyi dunya wa azabi alaxira, waj'alna min ahli taatika mimman la xawfun alayhim wala hum yaxzanun, wab'athna fi zumrati nabiyika wa ashaabihi wa ali baytihi fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Allahuma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidun majid.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal ak waa diaspora bi. Da nga bëggoon ay terrain yu wóor ànd ak yombal? Kon teewlul Getz Imo, groupe agence immobilier Thiès Sénégal ñoo leen di présenté nouveau lotissement pour coopératif, lotissement route de Mbour station, derrière autoroute Ila Touba, nekk ci zone bu accessible lool. Nga mën a am accès vers Dakar, aéroport, Thiès, Touba, Mbour. Surface bi toll ci 225 mètres carrés par terrain. Paiement bi di doon 50% avec protocole d'accord, deuxième tranche bi di nekk par moratoire. Chaque membre bu bokk ci coopérative bi da ngay joxe sa photocopie carte d'identité, ñu defaral la attestation individuelle, mutuel la ko sa tur, papier impôt et domaine. Après ñu utal la accès de plan avec NICAD. Di nga mën a topp sa procédure bail ak titre foncier, muy lu wóor di lu ànd ak yombal. Kon gaaw leen gaaw. Pour contacter nu wala nga soxla ay leeral yu gën a yaatu, di nga mën a jokkoo ak Mouhamadou Mansour Seck di président coopérative Getz Imo Thiès Sénégal ci numéro +39 327 834 67 05. Kon gaaw leen gaaw, yéex ñàkk.
Noo ngi leen di présenter Vision Métallique et Aluminium, di ab entreprise de fabrication buy yëngu ci lépp luy liggéey ci ñetti matières yi di fer, aluminium ak inox. Maanaam ci misaal, lépp lu jëm ci porte, grille, porte en rideau pour garage, fenêtre, rampe protection escalier, moo xam ci matière fer, aluminium wala inox. Di ko liggéey liggéey bu taaru te jaar yoon. Ñu ngi nekkee ca Kounoune. Mën ngeen ñu jokk ci 78 229 02 00 wala 76 398 96 52.